Maa ngi koy wax keroog. Borom xaalis am na lu leen du koy demee tuuti, àjjana dana leen yomb trop.
Mooy ñu yor alal.
Ñu yor alal, boo deful ndànk, ñu yor alal, dinañ ni ñu la rawee ci àdduna, noonu la lay rawee àllaaxira.
Fii de ñu yor alal yëpp yóbbu nañ leen safara.
Waaye fii moom, boo yoree xaalis moom, safara lañ la yóbbu yàgg. Déjà yow sa xaalis bi da nga koo sàcc. Sa xaalis bi nangam nangam noonu dañ la ko waxal.
Ñun daal bëgguñu champion daal.
Xam nga, borom xaalis dafa am ñaari chance. Benn bi mooy moom soxlawul a jëw kenn.
Soxlu la.
Jëw kenn. Borom xaalis bariwul lu muy jëw.
Wallaahi.
Du toog di xas nit ñi quoi. Bariwul lu muy am, néew ma du am de.
Waaw, bariwul, waaw.
Waaw, mais bariwul lu muy am.
Jot gi lañu doon sax.
Voilà, amul jot googu, amul temps bi. Et puis amul benn raison boo tax mu toog moom di xas nit ñi noonu quoi, parce que moom tegul kenn bët. Mais ki ñàkk na moom day teg bët gaa yi am, di leen xool, di leen observer. Moom di xool ko, mu nuyoowul de, moom di kii ni mu soofee, kii di sawaay fii de la gaare otom bi, moom day nangam nangam. Moo tax borom xaalis mucc na ci jëw. Du jëw. Borom xaalis du dugg ci sew yu baree baree bare, parce que amul jot gi.
Waaw, jot gi.
Day calme.
Moo tax jot baaxul.
Waaw, souvent souvent mën na bañ a agité wu, mën na nekk calme ba pare nag. Surtout moom borom xaalis bi, ñu teggil ko ay bàkkaaram bis bu nekk.
Wallaahi.
Mooy jëw gi ñu koy jëw ñun.
Waaw, di ko yàq.
Waaw, di ko yàq. Mun moom sewaay kii da koo sàcc. Xam nga ñii ni ñu wax jooju ñëpp di ko wax, mooy moom ay bàkkaaram ñun ñoo ngi ko koy raxasal ba mu set wicc. Ba pare nag moom mi ngi yëkkati alalam di jox, di def ci Yàlla boole ci. Te Yàlla nee na yowmal xiyaam, ñi nga xam ne dañuy yëkkati seen alal di ko def ci yoonu Yàlla, dinañ daj payu Yàlla ëllëg yowmal xiyaam yi. Man Yàlla duma leen fayal lu dul aljana. Kon borom xaalis bi nga xam ne Yàlla dimbali ni ko mu gëm Yàlla, di jaamu Yàlla tuuti yi mu yor mu ciy def la ma kës mën a kës néew, kooku aljanaam taxaw moo gën a assuré aljana man mi nga xam ne yoruma, parce que man danaa jëw ku ne, danaa saaga ku ne, danaa mere ku ne, sama jaamu Yàlla sax du correct.
Wallaahi, loolu nag moo nekk.
Moo tax boo deful ndànk, ni la waaj a rawee ci àddina, noonu la lay rawee àlaaxira.
Te ñun Sénégal, professeur, ñu jàpp nañ ni maanaam.
Te am na ci borom xaalis yi ay nit ñu gëm Yàlla.
Ci ñi yor alal.
Ak yor alal, yéene bi ñu am ci Yàlla amoo ko.
Dëgg la.
Da ngay wax rek, mais bëgg gi ñu bëgg Yàlla, passion bi ñu am, yéene bi ñu am ci def ci Yàlla tax, billaahi amoo ko. Gëm gi ñu gëm Yàlla amoo ko. Yow mii sëriñ bi sax nekkul ci yow, léeg-léeg mu am.
Wallaahi, dëgg la.
Mais am alalam moo ko masqué.
Waaw, alal, wallaahi.
Alal ji moo nëbbu loolu ci moom ba kenn du ko gis.
Wallaahi.
Xam lu alal dafay nëbbu loolu.
Waaw.
Yow qualité yi nga am ci gëm Yàlla, jaamu Yàlla, yow borom alal bu toogoon naan man damaa gëm Yàlla sax, gëmuñu loolu. Ñun dégluwuñu loolu, dañ naan waaw waaw, moom kay yow kay ku gëm Yàlla nga, mais gëmuñu ko. Parce que ñun li ñu lay xool, li ñu lay xaaree, xaalis rek la ñuy gis.
Xaalis bi rek.
Loolu la ñuy gis ci yow.
Xaalis bi rek.
Waaw, mais léegi la gis koo xam ne yor na xaalis mais dund ko, dund ko quoi. Mi ngi dawal oto bu rafet, kër gu rafet, ah, mais nekkul ci xolam. Xol bi Yàlla lay wër. Yàlla rek lay wër. Alal la yor, mais Yàlla rek lay wër ci xolam. Chaque jour mi ngi koy recherché. Fu mu gis yaakaar ni ban dafaa def 20am, mu dugal fa 20am te Yàlla rek tax. Te du ko wax, kenn du ko xam.
Waaw, te kenn du ko xam.
Te kenn du ko xam.
Bëri na, waaw.
Bëri na.
Bëri, waaw. Nañ dañ.
Léegi nag kooku jëfam jooju da ngaa xam nu mu toll.
Wallaahi, moo tax maandu.
Moo tax wax faire beaucoup attention.
Waaw.
Di nga toog fi borom xaalis nga ne bàyyi rek, bu jëmee yowmal xiyaam maa koy raw, moo ma raw ci àddina, waaye ngeen tese yowmal xiyaam mu rawaat la. Boo dul nag nga gedd.
Mën nga génn ki man. Professeur, il faut faire très attention daal. Maanaam ñu sellal xol yi. Te bañ a jàpp ni maanaam yow loo yéene nit ki rek dafay dal.
Ah non non non.
Waaw, affaire yi doxewul noonu.
Non non non, doxewul noonu.
Yàlla newul foofu.
Déedéet, Yàlla nekkul ci foofu. Li ngay yéene nit ki, au contraire, ci yow rek lay dellu. Maanaam yow lay def feebar, di la sonal. Yéene bu négatif. Nit ki loo def rek ci sa kaw lay dellu. Noo mel rek yow lay consommer, yow lay brûler, yow lay lakk say jikko. Yow lay détruire. Non non non, du détruire kenn. Coxor gi nekk ci man, kañaan gi, rëy gi, man lay brûler, man lay lakk. Dafay yàq sama imaan, da koy détruire. Dafay yàq sama sakina, sama dal, sama tawféex. Dafay yàq sama tranquillité. Dootuma am jàmm, dootuma dal, dootuma am bànneex, dootuma am plaisir. Damay nekk ci fitna constamment, damay nekk ci benn peur constamment.
Surtout heure boo xëyee ki ngay soxoree gis ko, Yàlla di ko gën a suturaal.
Évidemment, yooyu kii la rek, nit feebar la, nit ku waaye di la ay kiñaane diw li mu am ngay yooyu suufee na trop.
Wallaay, suufe na.
Waaw, lañ koy jaawaat nag léeg-léeg mu niroog ku am dignité ci boppam. Niroog ku iñaan parfois, ku naqare xàmme la, kenn mënu leen a xàmme, Yàlla rek moo ko mën a xam. Léegi gis koo xam ne dignité la am, ñu jàppee ko ku soxor parce que Danaan du ma abaissé wu devant n'importe qui, parce que léeg-léeg boroom xaalis tamit, léeg-léeg mu tam mu dal ko, dafay bëgg kuy wàccee boppam ci sa kanam.
Waaw, am na ñuy dal aussi.
Waaw, dafay dal léeg-léeg boroom xaalis, parce que même bu ko bëggul dañ ko koy defal. Boroom xaalis, même bu ko bëggul dañ ko koy defal. Boroom xaalis bu ñëwee foog dañuy ñëw, ah ça na nga def suñuy. Boo yoroon xaalis génn ci koñ bi yor ay milliards, mag ñi ci jàkka ji ñoo lay koj di la jox loxo di la nuyu. Baay say moroomi baay bu ñu gisee duñ doo ñëw nuyu la, ñoom ñooy dikk ñëw nuyu la.
Malheureusement nag, waaw.
Maire yi bu ñu la romb ñooy dugg sukkal la, nuyu la, jaar ci sa sant. Boo toogee sa bureau, ay kilifa, kilifay jàkka ji rang ñëw toog di la seet si, ñu teg la ci benn kii, ñu toog di la xaar. Nga toog sa bureau, ñu dikk ni la kilifay jàkka ji ñu ngi toog di la xaar. Ah bon, oui, d'accord. Après nga ñëw tu es le ministre ou quelque chose de comme ça. Ah, après boo ñëwee boo nee tëll salaam, ñoom ñëpp jóg taxaw, aleykum salaam. Sëñ nga def toogal, waaw, ñu ngi lay ziar, di la wàcce seen bopp quoi. Da ngaa baax, sa baay ni mu guddee woon, ni mu rafetee woon, sa baay a baax, sa yaay moo gën ci àddina bi, yow li nga def ci àddina bi, di la tagg. Nga toog naan nii ci sa fauteuil. Finalement da ngay am habitude bi.
Absolument.
Malheureusement, finalement, forcément vous avez cette habitude. Ku ñëw bu demee ba am koo xam day ñëw defu ko rek, da nga koy gisee boo la Yàlla dimbaliwu, da nga koy gisee comme kii dafa réew, dafa soxor, dafa rëy.
fekk na Waaw, fekk na nit mën nga ñàkk te bañ a doyalal sa bopp.
Waaw, fekk nag voilà, yow yaay finalement yow, c'est-à-dire yow dalu la woon, yow borom xaalis bi, feebar boobu, mais après daf lay mujj dal parce que nit ñi ñoo la koy piqûre, ñoo la koy def. Bu la ñëpp tàmbalee ko, yow doo nuyu kenn, nit ñi lay nuyu. Boo doxee ci mbedd mi, nit ñee daw si ñëw di la jox loxo, ñu tàmbal la lool. Bis boo doxee gis kenn mu tàngante, mun la ça va, nga ne ko ça va rek, jéppi nga ko, da ngay jàpp ni kii dafa rëy.
Jërëjëf.
Est-ce que comprendre Ni nga gisee waaye perception la, tout est question de perception.
Bu baax.
Ni nga gisee la, ni ngay raisonner la.
Tout est question de perception.
Tout est question de perception.
Non, nga loolu, professeur.
Amul lu metti ak lu neex.
Amul lu.
Lu neex ak lu naqari amul. Lu metti ak lu sedd amul. Lu tàng ak lu diis amul. Mi ngi dépendre ci sa perception rek.
Ah professeur nag, professeur nag, professeur, nit ñi di yëg nag lu metti. Yow it nag des fois nga ne dund yu metti, des fois nga yëg sax jooy. Ndax ah professeur.
Douleur physique mën na nekk peut-être, maanaam nit ñëw dóor la dara. Loolu mën nañ ko comprendre. Douleur boobu, métit boobu, te mën nga ko atténuer, mën na wàññeeku ci sa xalaat. Ci sa xel.
Waaw, mais bu dee Métit yi lay dal tey jóge ci jamono, nit wax la lu la naqari wala mu def la ko, nga di ko misère.
Léegi yow boo doxoon ci mbedd mi rek dégg ku la saaga, Pape Thioune saaga la. Jaar ci sa tul saaga la. Da ngay rek nga am énervé, saaga ndey publiquement, nga wëlbati ko rek xool kan moo ma saaga, gestu rek gis ni ab dof la. Dof ni la may ma 200, nga ñëw yëkkati 200 jox. Dem quoi, ah ndeysaan dof la quoi.
Waaw, dëgg fa Yàlla, waaw.
Ndeysaan nga wax. Ndeysaan dof la.
Bari yërëm ko.
Yow léegi da nga ko yërëm ba pare may ko 200. Te pourtant da laa saaga. Léegi beneen nit saaga la même saaga bi. Pape Thioune moom tamit saaga la même saaga bi, teg teg nga gestu wëlbati ñëw di xuloo moom, mer di xeex ak moom. Te pourtant ñoom ñaar même saaga bi lañ la saaga. Ça veut dire que ni sa problème du saaga bi, mais yow sa perception ci saaga bi mooy tax mu metti la wala du la metti.
Mais professeur, kee daa wérul, mais kii dara jotu ko.
Waaw.
Muy saaga waat.
Noonu nga xalaat nag. Léegi nag même xalaat bi nga xalaat ci dof boo ko yóbboo ci waa ji rek, am même paix bi nga amoon, nga may ñu may waa ji 1000 francs. Mais boo nee waa ji quoi, mais man ponkal mii di ma saaga ci naaj bu tàng wi te def ma ko dara, kii est-ce que amul problème? Kii est-ce que wér na? Est-ce que nekkul dafa xol bi dafa jeex? Kii est-ce que nekkul dafa nekk ci jafe-jafe?
Ku wér de du fi ne di saaga nit ñi nag.
Voilà, mën nga xalaate noo xam ne finalement yow sa bopp da nga ko yërëm, nga sëñ bi luy sa problème, da nga am problème. Mën nga ñëw sax di ko laaj loolu, luy sa problème. Parce que pourquoi mu lay saaga nii te defoo ko dara quoi. Waaw, ki réagir saaga la souvent dafa am problème. Moo tax xam nga nit bu la saagaa rek mooy dafa am lu ko metti, am na problème bu mu am d'une certaine n'importe comment nag fu mu la mën a saagaa rek mooy am na lu ko metti. Li ko mën na nekk lu mu ñàkk la. Mën na nekk lu mu amul la. Mën na nekk lu mu jàpp ne da nga ko am la. Mën na nekk lu mu la teg bët la. Mën na nekk ni tawféex bu mu gis ci yow la mu saaga la pour bëgg nga mer comme moom, nga am jafe-jafe comme moom. Nit mën na gis ne da nga serein, da nga calme, da nga lucide, da nga posé. Mu jàpp ne amoo problème, tax mu lay indil ay problème parce que dafa bëgg gis la ngay souffrir comme moom. Dafay dal nit.
Dafay dal nit.
Ay way, trop bari na trop. Da gis koo xam ne ni ci fi ñi nga dëkkal, da ngay nekk ak nit mu lay agressé guddeeg bëccëg, yow da ngay jaaxle: man pourtant man kii defuma ko dara, pourtant man kii waxuma ko dara, kii lan laa ko def? Fekk ne en réalité moom dafa jàpp ne yow amoo benn problème parce que dafa la gis nga calme rek, lucide, toog calme noonu, sol sa yére ba mu rafet, ñëw toog waxtaan, reetaan, dem sa yoon. Mu jàpp ne yow amoo benn souci. Léegi moom loolu daf koy feebar, day mer, day bëgg gis la nga am problème, day bëgg gis la ngay jooy. Léegi bu la indilee ay problème, gis la nga am naqar di jooy di triste, nga gis kanamam belli tuuti.
La ilaha illallah, wallahi wax nga dëgg, professeur.
Gis nga ko, kanamam day belli tuuti, c'est ah enfin Souffre comme tout le monde. Moom gisul ne la solution mooy ma fexe na lay def ba mel ni moom, génn ci souffrance bi ma nekk, mais danaan comme man mënuma cee génn, ñoo ñëpp souffrir comme man.
Waaw, am na ñu mel noonu de.
Waaw, c'est-à-dire dafa limité, moom gëmatul ni mën na ci génn d'abord. Et puis li mu jàpp ni amuloo problème, xamul ne am nga problème, da ngeen bokkul nu ngeen koy gérer rek.
Wallaahi alazim, waaw, wallaahi ndeysaan.
Parce que gisu la ngay ñaxtu, gisu la ngay jàmbat, gisu la ngay kaas, gisu la ngay jooy. Parce que léegi gis nga sangu ba set, ñëw toog sa yére, waxtaan ak nit ñi, reetaan, dem, mu jàpp ni yow amoo benn problème, la vie est belle quoi. Fekk na peut-être moom moo la tane, mais am na.
Perception ya la, perception ya.
Perception rek, lépp ni ngay gisee.
Parce que moom ni muy yëgee métit yeeg yéene ko bokk. Mais moom bokkul ak yow ni ngeen koy manifester.
Effectivement, moo tax nag léeg-léeg muy dal ki ñàkk coxor googu ci ki am.
Mu koy dal.
Waaye léegi parce que tàmmatoo loolu.
Absolument.
Donc ñun ñoo la koy teg par force. Moo tax jàngoro yi nga xam ni ñun ñi ñàkk ñoo koy pikiir ñi am xaalis, feebar jikko yooyu dal leen, boobu daf ci bokk.
Loolu daf ci bokk.
Da ngay dem ba yow da ngay jàpp ni ñëpp dañoo war a ñëw raam ci sa kanam.
Daa fekk demeewul noonu.
Ku ko deful rek, nga mere ko.
Jërëjëf.
Te nag.
Jërëjëf ay professeur, waaye Lassana professeur daal ay dundal waay. Xam nga ndeysaan, moo tax àdduna nañu defar xol yi rek te ñu yéenante jàmm. Lu nit am yéene ko ko, loo gis nit am ko ak lu mu mën a doon, yéene ko ko, mooy tax nga noppal. Parce que nag boo ko yéenewul wala nga koy soxoree tamit, taxul mu ñàkk ko de. Sama professeur nee na Yàlla du gaynde kenn ba koo mere yewal ko mu fàdd ko. Ah, Yàlla du gaynde kenn ba koo mere rek yebal ko mu fàdd ko. Yàlla newul foofu de. Nañu defaraat xol yi rek, loolu ni am yéene ko ko, mooy tax nga am sakina, mooy tax nga am ak dal. Waaw, parce que dootoo sonn, dootoo soxor, dootoo kiñaan, da ngay xam ne lépp Yàlla la. Professeur, kilifa gi nekk ci biir kër gi, kilifa. Mën nañ ko sax yaatal, mais kilifa, kan mooy kilifa ak nan la war a mel?
Kilifa mooy ki mën a supporter nit ñi ak seeni défaut ak seeni sikk.
Ah.
Ki mën a supporter nit ñi ak seeni défaut ak seeni sikk, nga mën leen a muñal, mën leen a supporter, mën leen a xajoo te doo leen jéppi.
Waaw professeur.
Loolooy kilifa.
Loolu mooy kilifa.
Waaye boo ko mënee, looloo tax yonent bi yilifoon ñëpp, dafa xajoo woon ñëpp ak seeni défaut ak seeni jikko te du leen jéppi. Nit Yàlla yi boo demee noonu lañ mas a mel. Da ngay dikk ak say défaut ak say sikk ak say ñaw te duñ la xool bëtu xeebeel, duñ la jéppi.
Ak say sikk ak say défaut.
Ñu xam say sikk yépp, xam ko, xam sa défaut, xam sa mbon, xam sa njubadi, te duñ la jéppi, duñ la mere, dañ lay yërëm. Nga di leen def te duñ la jéppi te duñ la mere.
Professeur, wax nga lu rëy waaye.
Ok, nga ba pare nga di leen laabire, di leen wax pour seen njariñ ñoom te utoo ca dara yow.
Am ñeewante ci ñoom.
Am ñeewante ci ñoom, di leen jëfal, di leen wax, di leen orienté pour seen njariñ ñoom te bëggoo ci dara. Ñoom ñooy mujj jël la, teg la ci seen kanam, def la sa kilifa. Waaye kilifa du lu ñuy imposer. Maay seen kilifa parce que maa leen mag, maay seen kilifa parce que maa fi ëpp xaalis, maay seen kilifa parce que maay seen baay. Non, non, non. Kilifteef bu ko woote, bu ko xëcc, bu ko ut, bu ko soxla, loo koy doyee? Loolu ngay bëgg a nekk kilifa, yilif ay nit pour lan? Ça t'apporte quoi? Ay responsabilité, ay fitna rek la. Bu fekkee loolu nga bëgg a dundale sa bopp, moom ngay mottali koo, mooy parce que da nga manqué, moo tax da nga matadi. Nit ku manqué, ku lompoñ, ku feebar, ku xiif spirituellement, intellectuellement, mën na bëgg kilifa mottali ko boppam pour yëg ni moom il représente quelque chose.
Bu ko defee ñi ngi jiiteeg di leen yuuxoo, di ñàngal ak di.
Ci ngay nekkee dara. Léegi la nga gis ko ci yenn patron d'entreprise yoo xam ne loolu la, bu ñu xëyee yuuxu ak travailleurs yi, harcelé leen, fitnaal leen, gars yi tëb daw, ñuy dugg fii génn fële, mu toog yëg ni moom il est quelque chose. Wala frustration yam am këram, bu xëy da koy yebbi ci kaw travailleurs yi, angoisse ak stress yi muy dund da koy yebbi ci kaw travailleurs yi souvent, parce que chef d'entreprise bi souvent il est stressé, parce que dafay nekk sous pression, parce que tu as des millions yoo dugal fii, am nga ay milliards yoo dugal fële, yaa ngi xaar li te ñëwagul, banque bi mi ngi lay teg pression fii, comment dirais-je, ñi lay jox produit yi ñangam nangam. Donc da ngay nekk sous pression. Léegi nag bu ko defee souvent dañuy exploser, dañuy disjoncter, dañuy attaquer travailleurs yi pour évacuer seen stress boobu.
Te warul demee noonu.
Te warul demee noonu.
Professeur, wax nga lu li nga wax sànq kawe na de. Maanaam kilifa kon il faut nga muñ. Non, moo tax Sëñ Fall Maanaam Yow ñi nga jiite yilif leen, il faut nga muñul leen seen i bangi bangi.
Muñ dong la. Loolu la.
Koo mënta muñal ay bangi bangam, motoo ko kilifa.
Déedéet.
Sëñ Fall loolu la waxoon de.
Waaw, loolu Sëriñ Fall wax ni la koo munta muñal ay bangi bangam, Matoo ko kilifa.
matoo ko.
Kilifa loolu la. Kilifa doo nag yoru yat di imposer nit ñi, dóor, jaar leen fii, taxaw leen fële. Loolu ab buur nga bu am doole, imposer doole.
Te Yàlla sax dama defaloon ak ñun.
Déedéet, loolu boo ko defee buur bu am doole nga rek, yor saw yat, ku wax ma jox la, ku def ku mel nii ma jox la, ku melul nii du ma la jox. Ah, ñu mel mel lu ko rek.
Kon njaboot
Ku def lii ma duma la, ku ko deful nangam nangam. Ah, ñu jaar ci rek. Ce n'est pas dañ ci jaar parce que dañ jàpp ni moo baax, wala parce que dañ la respecté yow, wala parce que dañ la bëgg yow, non, mais parce que tout simplement dañ la ragal.
Professeur, waaye dundal waay professeur. Dafa am sama benn xarit, bëgguma tudd tur bi parce que bëgguma mu xaal. Dafa mooy ingénieur yi nga xam ni dañuy génn fenn rek. Xam nga, ñu soog la affecté fenn nga jiite leen. Yow fekk yow fa ngay dem, fekk nga fa ay pa ay mag yoo xam ni def nañ fa plus de 20 ans. Comprendre nga?
Voilà.
Yow nga ñëw, yaa ngi soog a génn école. Di waaw, jaay leen may autorité fii, waaw, li ma bëgg moo fi am. Dégg naa daal mag ñi jaay ko caay-caay yoo xam ni fa ñuy liggéeyee, comme waa ji bu ñëwee moom day imposer, ah, li ma bëgg mooy am, ñëw bëgg changer affaire yi. Yow ñoo xam ne yàgg nañ fa. Léegi nag gars yi xam nañu def. Dañoo dem ci installation yi rek rocc ci benn fil. Affaire yëpp taxaw. Mag ñi. Waa ji ñëw ni leen waa nu ñuy def, ñu ne ko ah déet, ñun kay lu ñu wax ni ñuy def, yaay kilifa gi kay, yow kay yaay wax ni ñuy def, yow rek la ñuy déglu, loo ñu wax ñu def. Maanaam nee na waa ji mu dugg ci installation, xool fu ne mu dugg fa, fekk na yow li nga jàng ci ay kayit la yam, mais ñii ñoo nekk di pratiquer yàgg fa. Mu xool a xool ba sonn, gisul dara. Lu mu wax bàyyi na ko, déet déet, yow kay yaay kilifa gi, jéemal trouver ay solution. Mais dégg naa noonu la ñu def ba ñu dàq ko.
Ah oui, bien sûr.
Fekk na benn fil la rek, benn fil la gars yi rek dindi rek ci installation yi. Ki ma wax loolu keroog, fekk ñuy waxtaan ci affaire njiit. Mais bi ma ko waxee ay ree daf ma jàpp, mais ma jëlee ci leçon yu kawe. Parce que njiit du donc ñëw jaay nit ñi fullaak xam nga di du loolu.
Non, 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 non.
Parce que da nga la war a pousser ba ñu bëgg la. Te mooy li nga wax rek moo la koy may.
Exactement. Donc da tu fais en sorte que njaboot lañu. Koo yilif rek jàppal ni sa njaboot la. Même boo amee 25 ans, moom mu am 50 ans, boo ko yilifee sa njaboot la. Donc sa njaboot ki nga yilif nag, Yàlla daf la dénk nga am yërmande ci moom.
Yërmande.
Waaw. Yonent bi loolu la santaane woon bi muy génn àddina. Maa ngi leen di dénk julli ak yërmande ci ñi ngeen yilif. Firiwul jigéen ñi rek, ci ñi ngeen yilif la wax.
Ci ñëpp.
Mooy ci ñëpp, képp koo yilif.
Waaw, na nga ko yërëm.
Ma ngoog, jàppale yërmande ngay dundeek moom. Li tax Yàlla teg la ci kawam nga doon kilifaam, Yàlla xam na ko. Mën na laa ëpp xam-xam ki nga yilif, mën na la ëpp expérience, ëpp lay âge, ëpp la Yàlla di wàlliyu te doo ko xam.
Wallaahi.
Di nga ko yilif. Léeg-léeg nga yilif benn ouvrier boo xam ni ku Yàlla di déglu la, mais yow doo ko xam.
Wallaahi.
Ku Yàlla fonk la. Te yow doo ko xam. Nga gis ni muy kay kay gi noonu, waaye di ci say bët. Te fekk waaye diwul ci bëti Yàlla.
Déedéet.
Il faut faire très attention Ak ça.
attention.
C'est compliqué nag ci entreprise parce que tamit léeg-léeg mu bare ay travailleurs yoo xamante ni si caaxaan du ñu liggéey. Duñu fa def dara lu baax. Te boo faible, lu leen neex la ñuy def.
Waaw, seen kanam. Dëgg la.
C'est très compliqué.
Waaw, maanaam da nga ko war a ràññee yi nga xam ne ñii moom, waaw.
Da ngay xàmmee. Bañ a déglu fenkat.
Waaw, am na ñoo xam ne nag dañuy am ku fa ne mooy ñëw di la jaxase kii.
Xam nga entreprise, la majeure partie patron yi, li ci ëpp dañuy bëgg waa benn fenkat koo xam mooy dikk di ko rendre compte. Gars yi li leen jëf, diw Modou Ndiaye dugg na fee, Ablaye Seck moo génn fee, sa nangam nangam. Ñoom dañuy soxla kooku. Parce que dañuy jàpp ni dañuy am des informations ci kooku yu baax. Mais la majeure partie, kooku tamit il est obligé muy indi information parce que loolu moo tax mu am benn weccet bu muy am ci patron bi wala loolu tax mu fonk. Mais 99 % ci ñuy indi information du ñu liggéeykat. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Professeur.
Non, c'est important li may bëgg a wax
nii. Li nga wax nii mooy entreprise yëpp la am. Fépp.
Waaw.
Am na kuy nettali.
Waaye su nga kii nettali. C'est pas un travailleur, du liggéeykat. Maa la ko garanti 100 %. Foo dem fekk kii nettali dem ci patron bi di fen. C'est pas un travail, du liggéey.
Moom lan la kon?
Moom xam na ni moom du liggéeykat te mënut a liggéey. Donc moom lenn rek moo mën a tax ñu considérer ko mooy mu nekk fenkat. Liggéeykat bi dëgg.
Yooyu bàyyi leen ko, loolu baaxul.
Liggéeykat bi dëgg-dëgg day am orgueil.
Wallaahi alazim.
Moom du dem ci patron bi, du fa jaar. Du jaar ci directeur bi, du ko gis.
Wallaahi.
Day xëy dugg liggéey liggéeyam, bu wàcc mu wàcc dem yoon.
D'accord, dem sa yoon.
Moom noonu lay mel. Kooku mooy vrai travailleur. Mais kii dikk di la fen, nga gis muy taxawaal dikk di wax di la kii, c'est pas un travailleur. Ba pare il est obligé maintenant muy raconter dara parce que mooy tax nga continuer di ko jox importance, di ko téye.
Te loolu ko téye ci entreprise bi.
Léegi nag moom bu amatul lu mu nettali tamit day inventé ci ku ko neexul tamit mu yàqu ko.
Wallaahi.
Léegi nag noonu lay détruire liggéeykat bi. Day ñëw di yàq liggéeykat parce que day jàpp ni liggéeykat bi, kii nga xam ne liggéeykat dëgg la moom, bis bu ñu découvrir ni liggéeykat la, moom mooy avancé, koo koy avancé, mais moom du avancé, moom xam na ko.
Xam na ko.
Léegi la meilleure solution pour que moom mu avancé mooy day détruire liggéeykat bi, da koy yàq.
Jaxase rek.
Day dikk ni la lii la def ne moom kay dafa dëgër bopp, lu ko neex lay def, boo ko waxee mu ni lii, dafa yaakaar ni moo gën a xam, dafa yaakaar ni moom nangam, faaliwul kenn. Léegi patron bu génnee gis waajooju romb ko fulaam ni ko ça va, mu ni ko ça va, continuer dem nekk ci liggéeyam. Patron bi da koy àtte ni loolu la, effectivement kii il se prend pour qui? Fekk ne non, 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 waa ji liggéeykat gor pire la, mais dafay jàpp njàmbaram.
Daa am lu muy bañ rek.
Loolu rek la.
Waaye jërëjëf waay professeur. Mais professeur, waxtaan bi neex na, mais professeur, dafa am loo xam ne il faut dama bëgg ñun ñëw ci tuuti parce que damaa gis gént, firi gént. Maa gis ñu bari ñoo xam ne ñu ngi koy def fan yii. Gis naa ci internet bi ñu bari ñoo xam ne maa ngi gis ñu bari pour nit ñi topp leen, dañuy wax ni ku gént lii, lii ak lii ak lii, xamal ni lii ak lii ak lii la. Maa ma gis léegi mu bari lool sax. Surtout ci ndaw ñi, gis naa jeunes yu baree bari léegi ñu ngi def loolu ni dañuy firi gént.
Effectivement.
Waaye est-ce que noonu la yombee, professeur?
Déedéet, ñooñu ñëpp xamuñu sax lan mooy gént.
Xamuñu luy gént.
Xamuñu sax luy gént bay xam firi gént. Gént ci boppam xamuñu mooy lan bay comprendre firi bi. Xam nga dañoo toll ci jamono boo xam ne jamonoy réseaux sociaux. Dof yi, fenkat yi, dóorkat yi, truands yi, ñëpp a ngi ci réseau yi.
Waaw, loolu dëgg la woon.
Capable nag. Ñeme ni billaahi wallaahi tallaahi. Te dañuy fen. Et ils se gênent pas. Da ngay gis ku taxaw naan la billaahi, nit ku normal. Nit ku am tuuti ngëm Yàlla. Nit ku am tuuti dignité, ku sincère. Rus na, ragal na toog naan billaahi wallaahi tallaahi ci ay événement yoo xam ne dara xewagu Lii day am wala du am.
Ni lii day am wala lii day am.
Nit ku normal rek déjà du ko def.
Ku normal.
Ku normal du ko def, muy benn. Ku am tuuti cër ci Yàlla xalaatu koo def, ñemewu ko. Nit ku am dara, ku xam dara, ku am cër ci Yàlla am na kersay toog naan man li ma xam, man maa man billaahi, loolu rus na ko wax, rus na ko.
Waat ni lii day am.
Da koy gêné wu ci di ko def, du ko def. Nit ku xam dara dëggantaan. Ku am benn cër ci Yàlla am na kersay toog ci réseau yi di waataka wax naan man li ma xam ak maag Yàllaa bokk koñ ak maag malaaka yi ànd. Ça se fait pas. Koo gis mu koy def, soit c'est un malade, un déséquilibré, un désaxé.
Bari na fi de.
Dóorkat la boo xam ne xaalis rek moo ko yitteel, il est prêt, capable à tout pour mën a am benn xaalis. Amul sa déranger wu leen ñu ne billaahi wala. Xam nga jullit bu ma dikkee ni la billaahi wallaahi taalaahi rek, far fos da may gëm.
Waaw.
Même boo gisoon ni waa ji li muy wax waxi dof la sax, da ngay commencer di, yow yaay commencer di modifier ce qui naan non, peut-être que wax na dëgg quoi. Parce que munoo concevoir, yow jullit bi, munoo comprendre, munoo nangu ni nit ki nekk na jullit nga gis ko muy wax alxuraan toog naan billaahi wallaahi ci lu dul dëgg.
Te du dëgg, waaw.
Yow mi nga xam yow kii woo da nga naan noonu loolu mënul nekk quoi. Non, forcément kon y a quelque chose, kon man maa comprendre.
Te bari na fi de, professeur.
Est-ce que yaa ngi may dégg, s'il te plaît?
Baax a sax.
Psychologie wu kii déglu laa lay wax.
Waaw, kii déglu.
Waaw, danaan kon peut-être man maa comprendre, mën na nekk. Après moom mooy commencer di tourner xelam, di ko rafetal, di defar li waa ji wax pour accepter ko, pour gëm ko. Moom ci boppam mooy tourner xelam di ko defar pour gëm li waa ji wax, pour accepter ko, parce que il est pour moom c'est impossible, waa ji mënul am fit bi toog fii di waat lii te du dëgg, te fekk day fen.
Loolu bari na fi de.
Dafa ñeme Yàlla rek.
Daa ñeme Yàlla rek.
Dafa ñeme Yàlla kese, dafa ñeme Yàlla. Mais nit ku am Yàlla, cër ci Yàlla, ruus naa def loolu. Nit ku normal, ku nite, ruus naa def loolu. Nit ku am jom, am personnalité, am looy jom bu ruus ngaa def loolu.
Taxaw ci penc mi waat ni lii dafay am.
Maa moom lii dama su ma ko taxee dama dangam su ngeen ma joxee lii ma wàccee Yàlla fii, ma génne yonent bi fële. Koo gis mu koy def rek dof dof la, wérul, mais fenkat la.
Wane dof yi bari nañ fi.
Moo tax loolu tax nag nga gis nag tey ci gént yi. Nga gis ku nekk génn di wax te xamuñu sax lan mooy gént déjà.
Te xamuñu li mais gént lan mooy
Gént amul. Lan mooy gént? Gént message la, information la bu tukkee ci Yàlla, Yàlla ci waxee ak jaamam. Boo demee nag ci tubaab bi dañuy wax ni la gént c'est des en neurologie dañ lay wax ni la c'est le cortex cérébral ak le kii cérébral moom mooy balancer ay ondes électromagnétiques, des ondes électriques. Ondes yooyu boo carré le cortex cérébral dafay capter ces informations, ces ondes là, essayer ko traduire sous forme d'image et son. Loolu mooy les rêves.
Loolu, ça ne me convient pas.
Waaw, ku mel ni yow de, ku la wax loolu moom.
Gëmuma loolu. Parce que loolu, c'est n'importe quoi. Loolu mënul nekk quoi. Waaw, parce que le kii cérébral moom mooy, c'est le cerveau quoi. Donc en quelque sorte, c'est le cerveau qui crée les rêves. Alors que le cerveau ne crée pas des rêves. Le cerveau du intelligence. Intelligence, c'est pas le cerveau. Xel bi xalaat, di gis, di dégg, di wax, di xam odeur, du cerveau, ruux la.
Ruux la.
Ruux la.
Ah bon?
Waay, cerveau du xel.
Ah bon?
Nit ki, cerveau bi mën naa dañ mu ko ne di xalaat. Nit ki, cerveau bi mën naa teggeeku, nga dindi ko, teg ko na le. Mu continuer di xalaat.
Professeur, wax nga lu mu gën a di xalaat.
Mais bien sûr, parce que du cerveau mooy xalaat. Ñaata rab ñoo fi nekk yu am xel te amuñu cerveau? Le comme la méduse. La méduse amul cerveau, amul cœur, amul sang, et il est intelligent te day réfléchir, day tendre ay pièges, day capter, day rëbb, la méduse.
Cey sunu borom yàlla daal, xam naa ne.
La méduse mooy rab boobu ngay gis ci géej.
Waaw.
Te mu weex nii.
Waaw, je sais.
Mel ni para. Le blob du végétal, du animal, amul cerveau, amul dara, il est très intelligent. Ay cellules la rek, day réagir. Ça veut dire que am na benn âme bu koy animé.
Léegi ci gént gi, parce que li ñu dese bariwul. Xam naa ni li ñu dese bariwul te maa ngi am na fu ma bëgg ñu dugg fa.
Waaw.
Kon gént gi nga ni.
Gént bi, loolu la ñuy wax, mais c'est pas vrai. Gént bi, information bu tukkee ci yàlla.
Sunu borom.
Maa kaana li basharin an yukallimahu llahu ila waxyan aw min wara xijaab aw yursila rasul. Yàlla mu ne du ma wax ak aji dee lu dul ci ñetti bunt yi. Ñu ne ko yan? Mu ne ma wax yu ko. Wala ma wax ak moom ci ginnaaw kiiraay, wala ma yebal ndaw ci moom. Ñett yooyu benn bu ci nekk, ñett yooyu benn bu ci nekk ay bunt yu bare la. Gént boobu, information boobu tukkee ci yàlla, bu ñëwee amul firi bu standard boo xam ni lii lay firi ci gént, amul, c'est pas vrai.
Mais fii ku gént da nga naan damaa gént rek, ñun la lii la.
Maanaam Soo géntee nag, lii lay firi ci gént.
Kon warul demee noonu.
Boo géntee xar, lii lay firi ci gént. Boo géntee jaan, lii lay firi. Loolu amul, c'est pas vrai.
Demeewul noonu.
Déedéet. Boo géntee nag, mën naa firi lii. Bu dee nag bu mel nii, lii lay firi. Bu fekkee ni ci condition bii la, maanaam tey yow boo géntee benn fas. Su ma géntee benn fas bu weex, ma yéeg ci muy naaw. Ma gént benn fas bu xonq di ko dawal. Ma gént benn fas bu suur, ma koy womat. Ma gént benn fas bu ràgg, ma koy defar. Ma gént toog ci fas boo xam ne amul teg. Ma gént toog ci fas boo xam ne dafa am teg. Benn bokk ci ak sa morom muy firi.
Bu ci ne ak li mu firi.
Li muy firi. Léegi naka yow gént fas lii lay firi, loolu amul. Gént oto lee lay firi, amul. Parce que ñooñu dañuy topp téere Ibnu Sirin.
Ibnu Sirin, waaw.
Ibnu Sirin jàmbaar la. Nitu yàlla bu mag la. Mu ngi dëkkoon Bochora. Moom papaam ak yaayam sax ay jaam lañu woon. Baayam la ñuy wax Sirin, moo ko tuddoon, moo tax ñu koy wax Ibnu Sirin. Yaayam tuddoon Safiya, nekkoon ku baax, mais mujj ko Xaalid Ibnu Walid moo leen jàppoon ci xare, jaay leen Abu Bakrin Sadiq. Abu Bakr Sadiq goreel leen, ñu gëm lislaam, mu goreel leen. Safiya boobu, bi mu génnee àddina, soxna Yonent bi, ñett ci soxna Rasulaay ñoo ko sang. Te 12 ci ahlul badar taxaw nañ ci enterrement am, ndax fonk buñ ko fonkoon, ndax dal gu nekkoon ci moom ak nitee. Ibnu Sirin kooku ko jur. Mu dëkk Bosora ci Irak. Nekkoon koo xamante ni si yàlla daf ko may ci gént, mais mu bind ci gént lu bare. Mooy tafsirul axlaam boobu mu nga xam ne bind na ko. Yeneen téere yi fii gént yëpp pratiquement foofu la jógee. Ci téere boobu la tukkee.
Ñu bari dañuy sukkandiku foofu, boo waxee gént rek ñu dem xool ko, ñu ne lii la.
Laa léegi nag yow Ibnu Sirin, boo fa demee, amul oto.
Ak avion.
Amul avion, amul montre, amul télévision, amul ay verre, amul rajo, amul, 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 yooyu yëpp amu fa. Léegi nag nit bu dikkee nii dama gént oto, loo koy wax? Te yow téere bi nga dem ubbi téere bi, téere bi amul oto.
Fas da moo fa am.
Ok, dafay def li ñuy wax concordisme. Moom lay def.
Waaw.
Léegi day ñëw daal di xool ni bon, oto lan la? Warukaay la. Léegi mu dem ci Ibnu Sirin, téere bi lan moo fay warukaay? Fas. Waaye léegi fas lu muy firi? Ñu ah, fas de mën na ci ay conditions, ça dépend ci ay conditions. Boo géntee war fas, mën na nekk da ngay am jabar. Mu dikk ni la sëñ bi, fas oto jigéen la. C'est pas vrai. Oto du nekk jamais jigéen ci gént, jamais.
Oto de ñu ci bari dañaa ne jigéen la, jabar la war a xaw ma.
Amul benn condition bu mu koy nekkee, amul benn condition. Bu oto Amul benn condition bu oto.
Amul benn condition. Affaire la, kon foo ñu xoolaat ko, professeur.
Oto mécanique la, tas de ferraille la, carburant la, énergie la. Du fas. Fas yàpp la ak yuq ak deret, bokkuñu. Dafa am ruux. Oto amul ruux. Oto business lay représenté, spiritualité lay représenté, association lay représenté.
Ça dépend. Bu dee camion la, entreprise bu mag la. Bu dee car la, affaire familiale la. Bu dee oto bu ndaw la, sa business personnel la.
Mais professeur, des fois nit gént dara gis ko, des fois mu gént du ko gis. Luy waral loolu?
Ça, c'est autre chose. Loolu dafay jël temps. Boo gént gis ko, c'est-à-dire lan? Gént gis ko, ñaari façon la. Nga mooy nga gént ñu firil la ko, liñ la firil nga gis ko. Wala nga gént li nga gént nga gis ko ni nga ko géntee.
Waaw, loolu laa waaw.
Ñaar yooyu boobu ngay wax. Boobu ngay wax yow bi nga xam da ngaa gént.
Da ngaa gént nii, nga xëy gis ko comme ni nga ko géntee.
Exactement. Parce que nit bu tëddee dina ruux gi dafay dem aras, nafs bi dafay tukki aras dem aras. Bu demee ba egg fa, la mu fa gis, gént googu na mu ko gisee noonu la koy gisee bu subaa, amul firi.
Ah, d'accord.
Waaw.
Ok.
Allahu yatafal anfusa hina mawtiha wallati lam tamut fi manamiha. Mu ne man Yàlla maay jot nafsu ñi nga xam ne dañoo dee ak ñi deewul moment bi ñuy nelaw. Moment bi ñuy nelaw, seen nafs dafay tukki dem arash.
Ah, loolu la.
Loolu la. Léegi nag bu gisee image, bu fekkee ne egg na laa wax arash.
Waaw, bu fekkee egg na, waaw.
Ba mu fay gis loolu, noonu la koy gisewaat, amul firi. Bu fekkee ne eggul arash nag, foofu ruux yi, information yi tukkee ci rawxaan yi lay jël. Ci malaayika yi. Ñooñu nag abstrait lay doon, day laaj firi.
Ah, d'accord.
Métaphore la instant boobu. Léegi ñoom langage yi, mbir yi lañ ko considéré foofa, noonu lañ koy wane, loolu lañ koy wan.
Jërëjëf professeur.
Voilà.
Jërëjëf. Temps bi rek moo ñuy xoj moo tax. Mais professeur, dafa am loo xam ni dama gis loo lu ñuy looy organiser ci Grand Théâtre. Ah, grande conférence exceptionnelle. Le 25 juillet 2026.
Inch'Allah.
Thème bi di les voyages de Zulqarnayn. Astronomie, métaphysique et l'espace-temps. Waaw, lu tax loolu?
Waaw, parce que loolu lépp daf ko enveloppé. Et bon, conférence boobu bi ñu ko def le 25 juillet au Grand Théâtre bii di ñëw, incha Allahu, di ci invité Sénégalais yëpp.
Waaw, la ñëpp.
Parce que journée d'échange la, journée boo xamante ni si dialogue la entre la science et la spiritualité. Man nga ko waxee noonu, les intellectuels ak alxuraan, science ak alxuraan. Parce que les voyages de Zulqarnayn dafa jàngale lu baree baree bare ci espace temps, ci existence de vie extraterrestre, ci Gog et Magog bi ñuy wax tout le temps, ci Gog et Magog, existence de vie extraterrestre, voyage dans le temps. Zulqarnayn daf ko def yëpp. Donc ñu ci indi benn démonstration objectif, une démonstration scientifique pour expliquer fan mooy maghriba shamsi, fan mooy le levant et le couchant, fan la jant bi demoon, fan la Zulxarnayni demoon, kan mooy Zulxarnayni dëggantaan, parce que benn polémique de plus de 3000 ans la.
Mais loolu nar na garaaw de.
Waay.
Loolu nga ñuy indil Grand Théâtre le 25.
Incha Allah, le 25 juillet.
Juillet.
Ngay.
Mais loolu, pour ñu teew ci, nan ngay def?
Entrée 5000 francs la, VIP bi 15 000 francs la, à partir de 15 heures.
15 heures day teel a commencé.
Tey commencé balaa ñëw timis mu tas, incha Allahu. Léegi nag dañu fa invité ay professeurs d'université, université yëpp dañ leen invité. Bind nañ leen. Ambassade yëpp bind nañ leen, dinañ ko traduire en anglais, en français directement.
Très bien.
Aussi également ku mel ni professeur Abdou Aziz Kébé. Dafay ñëw.
L'éminent professeur.
Voilà, professeur Mariam Kairé dafay ñëw, l'astrophysicien. Ku mel ni Djibi Diakhaté. Il sera là-bas. Le professeur. Il y aura des professeurs. Cheikh Omar Sy dafay ñëw, professeur, d'autres professeurs Niang bu jógee France, parce que am na peut-être moo am ay professeurs yu jógee même des universités yi nekk en France yoo xam dañuy ñëw, parce que journée la boo xamante ni communion la, retrouvaille la, échange la, mais stimuler la curiosité, stimuler la réflexion, pousser nit ñi ñu am gën a am ouverture, gën a am xalaat, gën a gis Yàlla, màggug Yàlla, puissance su Yàlla, seen imagination faite gën a tijjeeku. L'imagination est plus important que le savoir, loolu la Albert Einstein waxoon. Parce que l'imagination mooy xam-xam, tout le reste n'est que information.
Cey.
Le véritable savoir, c'est l'imagination. Il dit tout le reste n'est que information. Donc jour boobu dinañ dénouer, dinañ tekki seen info, seen imagination, mais dinañ leen voyager là dans l'espace et dans le temps, incha Allah.
Mais loolu daa nar a garaaw.
Incha Allah.
Loolu nar a garaaw la. Incha Allah, le 25 juillet.
Incha Allah.
15 heures.
À partir de 15 heures.
À partir de 15 heures. 15 heures.
Mise en
Ñun ñëpp nañ daje Grand Théâtre. Man de maa ngi fi moom, incha Allah. Xam-xam moom fu muy balee, il faut ñu dem fa. 1000 la, 1000 1000, loolu moom bëriwul, 1000. VIP 15 000 ah. Mais professeur.
Ñi invité nag waa télé bi yëpp, ah, Youssou Ndour lui-même.
Waaw, président.
Bouba Ndour.
Waaw.
N'est-ce pas, famille bi yëpp. Bàyyiwuñ ci kenn ak personnel bi yëpp.
Birane, ñoom Ndiaga.
Birane, Ndiaga, tout le monde ñu ngi leen di invité na ñëpp ñëw, incha Allah.
Ñun ñëpp, waaw, incha Allah. Professeur, Yaajuuja Maajuuja ñoom kañ la ñuy ñëw? Waxoon nañ ni buñ ñëwee dañuy faagaagal nit ñi, naan ndox yeeg yooyu yëpp. Boobu ba léegi bi ñu ko dara wax yàgg na de. Kañ la ñuy ñëw ñoom?
Non, Yaajuuja ak Maajuuja duñ fi mas a ñëw.
Ah.
Duñu mas a ñëw fii, loolu amul.
Laasana, li information bees la de, professeur. Mais professeur, Professeur, yow ñu lii la loolu lañ yàgg dégg de, loolu lañ yàgg wax.
Waaw, depuis plus de 3000 ans loolu lañ lay wax. Yaajuuj ak Maajuuj, bis bu ñu ñëwee dañuy naan dex yi, naan géej gi, dañuy lekk nit ñi, dañuy naaw. C'est amul. Doo leen fi mës a gis.
Amul.
Yomal xiyaam rek nga leen di gis, yomal xiyaam. Du ñu mës a ñëw fii.
Waaw, jommi.
Incha Allah dinañ leen ko démontrer ba mu leer nañ.
Li nga wax nii?
Waaw, ci alxuraan.
Kañ nga koy démontrer?
Le 25 juillet dañ leen ko leeralal ba mu leer nañ ci alxuraan ak ci science dañ leen koy wax.
Jërëjëf. Gars yi dinañ la xaar foofu de, professeur. Li nga wet ni moom, gars yi dinañ la xaar foofu moom.
Amul.
Ah.
Amul, amul, musul am, du am jamais. Du ngeen ko fi mës a gis, du ngeen fi mës a gis Gog et Magog. Xamuñu sax ñan ñooy Gog et Magog. Gog et Magog ay mbindeef lañu, ay créatures lañu yu extraordinaire, yu puissant. Am na fu ñu dund, am na fu ñu nekk di fa dund. Li ñu leen bindee génétiquement, seeni gène sorewul ak bu nit.
Yamal foofu.